Mbokk yi, dañuy ñaan rek réew mi ngeen atte ñu ak ñii du doxal suñu réew mi, ndax ñun ay mag lañu, duñu ay xale, mënuñoo xeex, mënuñoo xuloo, duñu fi nekk di sànni ay xeer. Waaye nag dafa am loo xam ne nii xel moo ko mënul nangu, ndax mënuñoo nekk ci suñuy biir kër, commencé ko ci cité des enseignants fële boo Sotrac, tali bi jëm Sotrac ci Kër Massar, pont bi war a jaar suñuy kër, ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekk cité Caritas ci gannaaw kër làbbe bi fële, enseignement moo leen ko jox, ñun boor bi Caritas moo ñu ko jox. Ñu jënd suñuy kër nekk ci, ëpp na ñii def nañ fi lu ëpp 30 at, ki ci gën a néew li lu mu fi ne def na fi 15 at. Ñuy yeewu ren rek ne ñu pont bi daf fiy jaar, da ngeen fiy jóge, te amul waxtaan, amul benn négociation. Lii daal lu buur wax, seen kër yi xayma nañu ko, kër gu ne nangam lañu koy jële, suuf si dinañ ko jële mètre carré bi 5000, 25 000 francs. Ah, te ñu xalaat nag ne ñun gisuñu fenn foo xam ne fii titre foncier mètre carré jar na fa 25 000 francs. Dañu wax ni fii kay yéen ay baadoolo ngeen, amu leen benn njëriñ, amu leen benn doole, ay mag ngeen, retraité ngeen, kenn soxlaatu leen. Xëy na ndax ci noonu lañ ko teg, waaye nag yor nañ suñuy njaboot. Te bu ñuy génne, mais bu ñuy génne ci année scolaire bi daal di le 10 mai bi war ngeen fi jóge. Xale yi dañuy jàng, fan la xale yi, yan école la ñuy dem? Korité gi le 10, ñu war a korité le 13, naka la ñuy dem? Te li ci gën a metti mooy dafa am arrêté boo xam ne bii 2010 bu ne woon titre foncier 25 000 francs, ñu dem ba 2015 mu benn arrêté ñëw daal di dàq boobu, daal di ne titre foncier bi 48 000 francs, te 3 weer, 3 at yu ne day yokku. Kon 2015 ba léegi ba ci ren jii vraiment yokku na fi ñetti yoon. Titre foncier bi ci yoon war a doon 62 000 francs, te mais comme ñoom nangu nee nañu daal du ñu ko def, 25 000 francs la ñu jël titre foncier bi. Li ci gën a metti mooy ñi nga xam ne sax ñoom dañoo jënd, ñun ñi nga xam ne sax coopérative la ñu bokkoon, Caritas jox ñu, ñee ñëw jënd parcelle te xam nañu li muy jar. Mais fi mu nekk nii ñu ne sa titre foncier 4 millions lañ la koy jëlee, 4 millions. Am na ñoo xam ne 3 millions lañ ko jëlee ci ñoom, 3 millions 500 mille. Ñi nga ci ëppale mooy ñi nga xam ne am nañu lu ëpp 150 mètres carrés, ñooñu am nañu 4 millions nangam. Mais ñi nga xam ne 150 mètres carrés nag la ñoom, 3 millions 500 mille francs cote la ñu am tabax immeuble. Ñu daal di ñëw jël ko noonu ci ñoom. Mais wax leen ñu nag ñu bëgg ngeen atte ñu fii ci biir Ndakaaru, fan nga mën a amee parcelle bu yées 20 millions? Fan nga ko mën a amee? Mënoo am fii ba Tivaouane Peulh, fu ne nit ñi dem nañu fa, mënuñoo am parcelle moins de 20 millions. Fu ñu dem ñu leen 20 millions, te sa kër titre foncier. Vraiment, ah, dinañu dem, dinañu dem, ndax mënuñu fa nekk di xeex, mënuñu fi ne ni xuloo. Waaye nag dañu bëgg rek yéen réew mi ngeen atte ñu. Loolu dong la ñuy ñaan, ñaanuñu leneen. Ah, wax dëgg Yàlla, dem bu metti lay doon, dem bu naqari lay doon. Yaa ngi gàddu sa njaboot, école tëjagul, yaa ngi dem, fan ngay di korité ji fan? Say bagage da nga koy dénkaane, sa njaboot da nga leen di tasaare. Am na sax soxna soo xam ne jëkkëram nekku fi, jëkkëram dafa dem mission. Fi mu nekk daf moom ci boppam. Ñun jaaxle nañu, mais dañu jaaxle sax moom moo ñu gën a jaaxle. Naka lañ koy def? Wax dëgg Yàlla, ah, loolu daal suñu xol dafa metti ba nga xam ne wax ji sax daf ñu xaw a jafe. Wax ji moo ñu xaw a jafe, ndax nit ñu bëgg lii ñu état bi teg, vraiment yaakaaruñoo loolu. Te li ci gën a metti mooy adjoint gouverneur ci boppam moom moo ma wax ci làmmiñam, man maa ko posé question bi, ne ko waa yëf yi nu mu dem, mënu ma daal. Li am mooy pont bi, bassin bi ci seen gannaaw, ci gannaaw Caritas, ba ñu koy defar, ña fa nekkoon 50 000 francs la ñu jële woon mètre carré bi.
Te ñooñu ci biir ndox la ñu newoon. Ma ne ko nag ñi nekk ci biir ndox ñu jël ko 50 000, mais ñi ne ci biti ñu jël ko moins de cinq. Mu ni ma loolu Banque mondiale la woon, ndax projet la, ñooñu am nañu xaalis, ñoo leen gunge woon, Banque mondiale moo ko financé. Te kii nag Ageroute la, Sénégal amul xaalis. Loolu moo tax may laaj nag, bu fekkee ne doxandéem bi moo mën a jóge ci biti ñëw di gunge suñu doomu réew mi, yow suñu réew suñu bopp mënul gunge ay doomam. Laaj ndax loolu jaadu? Toog ba Banque mondiale ñëw financé, accompagner des Sénégalais, ñun suñu dëkk mënuñoo accompagner, mais au moins suñuy génn, mais bu ñu fayul sax, mais ñu jox ñu terrain. Maire bi ci boppam, ndax maire Kër Massar wax na ci làmmiñam mu ne am na ay terrain, suñ ko joxee ndigal mu jox ñu ay terrain. Wax na ci làmmiñam mu ne non seulement terrain yi, mais dañu war a fayal location. Joxuñu location, joxuñu indemnité journalière pour suñu dépense, dara. Jóg leen rek ngeen dem. Dédommagement te nag bi gën a méttati encore mooy dédommagement suuf si, kenn joxaguñu ko. Ñi ngi dem te joxuñu dédommagement suuf si, bâtiment yi rek dañu dédommagé. Loolu daal pour suñu xol moo metti ba wax ji daal mënuñu ko kii. Ñu di leen ñaan rek et ngeen dimbali ñu, atte ñu ak suñu nguur gi, ndax jàmm rek la ñu bëgg.